Quelques jours après, ñu bëgg a woote dialogue national. Ci te yaa ngi waaj pendre, guillotiner ay Des opposants.
Des opposants.
Ngay da ngay woote homme kii, te boo xoolee mutisme opposition bi, soi-disant opposition bi fi nekk nii, seen mutisme, seen complicité, ñoom ñëpp di daw ci dialogue politique boo xam ne ñëpp xam nañ ni Bachir, à son issue, y aura un gouvernement qui va être installé. Te ci la ñu dégg, ça va être un gouvernement soi-disant d'union nationale, ñu dugal ci quelques jaam, quelques traîtres yoo xam ne ñoo fay ne. Après, voilà, on continue à tuer, silence on tue.
Ah, yéen a ngi fàttaliku, parce que le rappel profite. Fa dakir inna zikra tanfaul muminin. Yéen a ngi fàttaliku Mansour Faye doo rëcc. Mansour Faye doo rëcc.
Wax nga dëgg, waxoon na ko fi.
Ñetti yoon la ko répété. Defe naa.
Ay Waxam du ay caaxaan de.
Waaw, le cas de Lat Diop wax ngeen ko sànq. Le cas de Farba wax ngeen ko sànq. Mais Mansour Faye bëgg a tukki, ñetti yoon ñu téye ko.
Malgré
Justice génn.
Waaw.
Waaw.
Nee leen bàyyi leen ko mu dem.
Léegi moom Mansour moom, ci ay waxam moom ak madame l'ancienne première dame aussi, bi mu sorteem boobu nga xam ne ñu bari ñaawlu nañ ko. Bi mu waxee nee na fu ne wër nañ ko fa ba bitim réew wër nañu te gisuñu dara ci moom. Léegi nag Ousmane, dama jàpp ni moom du waxantu. Nit ñi nag foog ñu bàyyi xel Ousmane Sonko.
Waaw, du waxantu de.
Noo xoola ay waxam, foog ñu koy déglu ba pare di ko dégg. Xam nga dafa am lu arab di wax as-sam'a wal fahm. Écouter Ousmane Et comprendre.
Entendre, écouter.
Ousmane doo ko déglu rek noonu bàyyi ko.
Déedéet.
Bu waxee ay waxam dañ koy analyser. Parce que du waxantu nag moom. Parce que nit la koo xam ni maanaam moom dafa am ay idées yu koy dikkal. Te idées yi waaye mais yi koy dikkal ci ay nit la koy dikkal ñoo xam ni moom seeni xalaat ak seeni doxalin dafa jàpp ni moom méngoowul ak moom li mu bëgg. Léegi nag, que ce soit Mansour Faye wala mu di ki nga tudd léegi, Waaji Diop ki dëkk Louga, Moustapha, ñoom ñëpp, dès lors que Moustapha député la woon, mu dindi nañu mbalaanu kiiraay bi moom ak Salimata Diop defe naa. Mansour ancien ministre la. Léegi maanaam yitte ji ñu def ba dindi seen mbalaanum kiiraay, moom yitte ji ñu ci def noonu ak niñ ko précipité ba dindi ko, niñ ko defee ci Farba Ngom ak ñëpp, loolu moo lay indiqué di que maanaam mujjantal gi du mujj feneen fu dul ñoom tamit dina leen toppee ay mbir, même bu fekkee ni, parce que aussi même bu fekkee ni ñoom dañu prouver seen innocence, loolu laa leen ñaanal nag aussi quoi. Man vraiment je souhaite que li ñu leen di toppee lépp, bu ñu luncutoo, bu ñu gisee lu ne yàlla, bu ñu gis dara, ñu libre, mais enfin Mansour Faye mën a doxe ay soxlaam, kii tamit mën a retrouver waat ay droit am au niveau de l'Assemblée nationale. Maintenant logique bi moom, maanaam suite logique gu li nga xam ni moom moo amoon ci opposition bi, ñoom biñ ci nekkee, moom ngay nekk di gis ni, parce que aussi ku wax ne la ñi ne ñi fi nekkoon ci système bi depuis 1960 ba léegi, boo leen dajale woon nga fusillé woo, fusillé leen, defuloo bàkkaar. Te ci diggante bi gis nañ la nga am ay collaboration politique ak ñenn ci nit ñooñ nga xam ne ñoom nga ne woon duñu ay nit ñu baax. Donc da ngay gis ni que kon yenn yi da nga koy jàppee acharnement, li ci des nag nga jàppee ko ay règlement de compte. Règlement de compte yi nag fi mu mën a jëmee réew mi mooy fayantoo boo xamee ni que dafay maanaam daf fiy nekk en permanence. Parce que ñii, ils en ont pour 5 ans, 4 at moo ci des. Rien ne leur dit que qu'en 2029 incha Allah ñoom dinañ toogaat ci réew mi. Léegi nag keneen koo xam ne mooy toogaat ci réew mi, bu gisee ni mbokkam dañ koo defoon lii nga xam moom la ñuy def nii ci ñii nii, bu ñëwaatee moom tamit mën na nekk di toppaat ñi nga xam ne ñoo koy def ba di leen ubbil ay dossier, ba affaire bi am benn chamboulement boo xam ne da koy indi retard ci réew mi ay satu. Parce que Sénégal fi mu nekk nii, man dama jàpp ni ñoom bu ñu amoon xel tuuti, maanaam bu ñu intelligent woon en tant que homme d'état, waruñu jàpp kenn. Dossier yu bari yi ay front la leen di ubbil, te front yu bari yooyu noonu baaxul ñoom ci seen doxalin.
Mais ñoom diversion la ñu mën ñoom.
Depuis plus d'un an, mais maintenant ils vont bientôt faire un an et demi te gisaguloo dara lu leer loo xam ne def nañ ko. Maintenant li ñu waroon a nekk seen yitte moom mooy fexe ba sénégalais bi am lu muy lekk, am lu muy naan, courant bi wàññeeku, nit ñi seen xel dal, dem beeg dikk bi. Fi ne boo jëloon sa micro nga dem ci mbedd mi, micro trottoir, Boo demee ci marchand ambulant yi nga xam ne ñoo nekk rond-point Liberté 6, ñi nekk marché Sandaga, ñi nekk feneen ak feneen, ñoom en majorité ñoom ñoo doon jël ay photo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, taf ko ci seen place yi ak borom car rapide yi, jakartamaan yi takk seen ay njël ak ay affaire demee noonu. D'accord, ñooñu boo demee fi mu nekk ñoo lay wax ni non non, ñun gisaguñ dara, affaire yi neexul, nangam ak nangam. Taximaan yi, boo duggee taxi ngay waxtaan ak moom, da ngay xam ni kii Pastef la àndal, mais xam na ni mbir mi fu mu nekk nii waaye ça ne va pas. Boo njëg boo koy jàpp, boo xam mu dañ fi nekk di jàppaate rek, jàppaate yi du jëriñ dara. Te jàppaate yi na mbir mi demee woon, lawti lawte nañ fi góor geeg ngóor si Bachir Fofana ñaata at, góor geeg ngóor si Idriss Seck ak Ablaye Wade, Macky Sall ñëwati ak Karim Wade yóbbu Qatar, téye fii xaw ma ñaata at, tëj ko ci kaso bi. Après ana xaalis bañ doon wax ne fan la, ban impact la am ci économie bi? Ba léegi nee nañ tey la économie bi gën a nërmeelu sur le plan international. Dégg naa la démb ngay wax ci benn dossier boo xam ne ça concerne la Sénélec ak waa Congo Brazzaville. Donc mu lay wan ni Aïssatou Diop Fall, sur le plan diplomatique, mais c'est très compliqué ce pays là.
Non mais loolu.
Mais waaw, mais Bachir, mais c'est vrai que c'est non non mais non, dama bëgg juste rek nit ñi ñu xalaat quoi ci priorité yi. En fait, c'est pas le fait de faire arrêter des gens pour faire croire aux autres que ñii dañu sàcc xaalis bi, ñoo def lii nangam def li, di ngeen fay, vous allez rendre compte. Maa ngi fàttaliku keroog ci Assemblée nationale bi, le maire de Mbao, comment il s'appelle encore, pa bi sant Sall.
Abdou Karim Sall.
Abdou Karim Sall.
Xool ñu ko toroxalee.
Ah, Ousmane Sonko taxaw naan ko yow, ah, ay affaire xaw ma armes yi nga doon wax ci xaw ma nangam kii boobu. Léegi waaw, léegi maanaam di jéem a humilier pa bi, koo xam ni il fut ministre de la République, nekk imam fa mu nekk, jàng, un grand intellectuel, jàng diine, jàng xam-xam. C'est-à-dire kooku même bu fekkee ne da nga am maanaam d'accord ak ay propos am, wala moom si boppam neexu la, wala am na loo ko jàppal, mais jarul nga koy jéem a humilier ci kanamu nit ñi. Parce que tamit nit ku ñu nit gis nga nit boo ko toroxalee day gis boppam. Nit boo ko toroxalee ci Aïssatou Diop Fall fu mu nekk nii, boo gëddoon kenn fii ci plateau bi, bu ëllëgee doo ko gisaat fii, parce que da ngay ternir, maanaam da nga koy maanaam da nga koy humilier. Donc voilà, dignité waay humaine ngay laal. Donc du solution jàppaate bi. Man dossier yi d'accord nañ dem wuy ji, parce que haute cour de justice aussi defe naa ni existé woon na avant ñoom ñuy ñëw. D'accord, donc dans l'ordre normal des choses nañ dem, nañ dem. Mais man daal li ma bëgg mooy nañ teg lépp ci yoon, ñu respecter seen ay droit tamit. Ba pare ñii toog ci internet bi di wax naan nañ jàpp diw, nañ jàpp diw, nañ ko bàyyi. Parce que buñ jàppee diw, yow du la avancer dara, maanaam du yokk seen dépense su kër. Est-ce que ma leex ni yow du tax nga am xaru tabaski bii di ñëw, nga xam ne moom mooy préoccupation yi nit ñi. Bu ñu yow fu mu nekk bu ñu toogee naan nañ tëj Aïssatou, nañ jàpp Bachir Fofana, nañ jàpp nangam, après lan nga siy gagné?
Dara. Soxo gàtt.
Tilkal ayaamu nu daawiluhaa bayna naas. Yàlla nee na bis yi day wëndeelu rek. Kenn ku nekk, chacun à chacun son tour chez le coiffeur. Merci beaucoup, Aïssatou.
D'accord, alors Bachir.
Bon, d'abord un.
On termine par chez toi.
Je vais revenir sur lu ma doon wax. Loolu c'est une information qui a fait la une du journal Le Quotidien.
Waaw.